Ña mu àndal ak poursuite yi nga xamante ne nee nañu dinañ ko def si li rapport bi génne, moom dafa am ñu mu intéressé, ñoo xamante ne tey jii ñoo doon liggéey ca wàllu woowu. Tey peut-être ministre comme bi nga xam ne moo yoroon wàllu budget ak finance, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñi nga xam ne ñoo nekkoon autour de tout ça si jamonoy président Macky Sall ba le président Macky Sall lui-même, parce que ay dépenses publiques mënuñu ko génne sans pour autant mu am avalam. Donc ay poursuite la wax na ko jàngatee.
Non, Ousmane Diagne moom ci daanaka xaw ma moom lu mu bokk ak Golbert Diagne moom ay théâtre daf ko neex, ay jeu film, maanaam dalay wax yow rapport bi ban procureur nga yeb ba ko koy jox naan ko ubbil ma ci enquête. Moom dina la laaj ban magistrat moo produire rapport bi wala yan magistrat. Kenn identifié wul ci rapport bi ne man ak sama équipe man maa produire, maa signé. Liggéey boo gis nag am na ko koy jiite xanaa Fatima. Ah, man su ma juumul, équipe boo gis muy liggéey, ah, dina am njiit boo xam ne mooy jiite équipe bi. Bu ñu paree liggéey bi ba tëj def lépp, njiit li moo naan man ak sama équipe moo kii tiire ay kiyam daal di signé. Mais rapport boo xam ne kenn nangu koo signé, rapport bi kenn nangu te identifié wu ne man a kiñ ne moo jiite woon liggéey bi di baaxum ànd ak ay conseil, moom sax jëlul engagement que mu signé rapport bi le. Mais lii moomu léewu ma ko Cour des comptes de. Am na sama boy yu ma gis na ñu naan rapport bi Congo la jóge, mais bii jógewul Sénégal de. Nañ ñu wax fan la jógee. Non, nañ ñu wax fu mu jógee. Xam nga Aïssata Tall Sall moom wane na démb ne moom juriste la. Nee na moom fond rapport bi intéressé bu ko, ndax bi mu xoolee forme bi rek c'est déjà xam na ne lii du liggéeyu magistrat. Effectivement, xam ku yàgg liggéey ak ay magistrat, bu doon man maa ko wax benn waay bu jóge fële ñëw rek, dañ naan ko mais yow da nga xam liggéey magistrat. Mais avocat moo ne la man xool naa rapport bi biir ak bitti, yër fu ne, mënumaa identifier kan moo produire bi les rapport, ndax signature am rek mooy identifier ki ko produire wala ñi mu àndal. Mais gouvernement bi seeni wax julliwul wóorul, du waxi dara, parce que gouvernement bi nag sëriñ ñii dañoo wax jaar nii, ñii wax jaar nee. Dañoo ñëw ne bor bi toll na ci 99 % parce que beneen ministre bi ñëw ne dette bi ba tey ñun attan nañ ko.
C'est soutenable.
Mais dettu 99 % ban réew ko attan? Moo tax man la problème am na. Cheikh Diba bi mu ñëwee dafa yem juste limité waxam kële nag moom daa xabaabal tiree ko jël péage bi fërërërër mooy kan ci waa ji Al Amin Lo. Te naa taxaw ji Al Amin Lo wala maa ñëw sax ci incohérence ci rapport, mais Al Amin Lo, Amadou Hott moom Côte d'Ivoire ñoo yey bañ a soutenir candidature am, ñoo yey, parce que Sonko mënul taxaw ne ñii ñoo doon falsifier chiffres yi. Amadou Hott bëgg ne xoñeet dem jiite banque jàmbur bi, dafa wóor. Waa banque bi laay wax, dàq leen mu ñibbisi, ñu lijjanti cas bi ba pare, bu leen ko jiital de. Man voté lu ma ko, te sénégalais bu normal doo ko voté tant que lii leerul. Bu këppee banque jàmbur bi suñ dara du yàqu. Na ñibbisi. Côte d'Ivoire ñoo yey. Maa ngi doog a comprendre li tax Côte d'Ivoire ne ñoom du ñu soutenir candidat wu Amadou Hott, parce que lii nii maquillage bu amee, mais jigéen buy maquillé lu muy soxla poudre pastel ak yooyu.
Fond de teint.
Waa léegi Abdourahmane moom, Abdourahmane Sarr lu mu ci doon mën na nekk rosa bi, poudre bi mooy kan? Kan moo yor crayon bi? Ah, mus éponge bi kii kan moo ko yor? Ñoom ñëpp ñoo àndoon maquiller affaire yi. Léegi kenn dina ci génn dem jiite banque bu jàmbur. Yow boo yoroon sa banque, nit wax li di doomam di nga ko jox, doo ko jox. Côte d'Ivoire nag ñoo yey. Dama ne Al Amin Lo nee na mën nga nekk sa kër, dara di fa xew 10 at doo ko yëg. Sa 10 at mbir a ngi xew sa biir kër te yow mënoo koo yëg 10 at. Waaye yow d'accord, mënoo koo yëg, mais bu ko défendre. Moom nee na lim doon xew yëgu ko de, mais moom moo ko doon défendre. Moom chiffre yii ñu joxe nee na moom xamul dañ ko maquillé, xamuñ maquillé wu ko, mais moom moo doon dem toog. Ñu ngi ak vidéo bi, ñu ngi koy partagé dem ba léegi. Ah, li Cheikh Yérim waxoon ne sérieux wut nag, maa ngi koy bëgg a gëm. Moom moo dem toog di défendre naan suñu PIB, suñu chiffre, ñun ñoo ëpp croissance ci Afrique. Ab waa ji la de, même waa ji nag moo ñëwaat ne loolu ma doon wax dara wóoruma ci. Kii moom dafa mérité coppeti Diomaye. Fekkoon day jub jubal jubbanti, da ko war ne coppet teg na le, ndax ëllëg bis bu leneen xewee fële lay taxaw ne li Diomaye doon def yëpp yëguma ko, keneen jël ko. Nii la nar a nekk ci réew mi nii. Kii nag dafa mérité ñu seppi ko teg ko nële.
Kan si?
Mooy Al Amin Lo.
Ok.
Parce que moom wane na ne man ku ma man de àndalit bu njaaxum amee man dinaa seppeeku mel ne weñ buñ génn ci soow taxaw ne la yow la woon, man damaa toogoon nii rek. Kon maquillage bi moom damay laaj lan la ci woon. Beneen bi ci topp, ñu dellu si nag ci rapport bi ndeyu mbill gi Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo. Bu doon maa ñoom damay porter plainte ministre des finances et du budget.
Cheikh Diba.
Ah si.
Lu tax?
Xam nga lu tax?
Rapport bi, Cour des comptes, rapport bii nga xam ne kenn xamul ku ko moom sax. Du ma wax Cour des comptes di ko tooñ. Ki produit rapport bi nee na moom respecté na principe contradictoire, maanaam mooy laaj na ñi mbir mi concerné, tontu nañ ko. Kan moo tontu place Abdoulaye Daouda Diallo? Du Ablaye de. Kan moo tontu place Amadou Ba? Loolu ministre des finances lañ koy laaj, parce que bu ñu la joxee rapport bi, da nga koy jox ñi mu concerné.
Moustapha.
Ñoom ñu tontu. Moustapha moom dem na, kenn ñemewu ko tudd. Léegi nga jox ko ñi mu concerné, ñooñu tontu la. Léegi nee na ñooñu tontu nañ, parce que loolu la wax. Bu dee respecté na principe de contradictoire rek, c'est-à-dire que ñooñu tontu nañ. Kan moo leen tontu? Loolu day dafa laaj wër. Xam nga ñi ngi doon wax naan ay ñoom Macky Sall gouvernement corona la, waaye boo moytuwul nag corona yi ñii la nar a doon, parce que yii lii nii ñuy gis ci biir. Heureusement ba signé wuñ rapport bi pour ñoom. Rapport bi moom, bu ñu ko signé woon ba bañ moomale leen ko, ma man koo moomale nit, dina doon lu garaaw ci ñoom. Mais heure rapport bi fi mu ne nii moom, kenn moomu ko, kenn moomu ko. Sénégal dëkkul Sénégal, xaw ma ban réew la, mais Sénégal moomul rapport bi. Beneen bi ci topp, biir rapport bi, ñoom nag dañoo teqal seen bopp, maanaam da nga doon tuumalaate ba rapport bi wax tuum. Heureusement li ma leen wax rek, parce que am nañu wërsëg ba signé wuñu rapport bi, parce que ëllëg boo waxee mën nañ ne rapport bi fiable parce que kenn signé wu ko. Waaye rapport bi bu ñu ko signé woon ci saa si, Sénégalais yi dañoo war a dem nag buntu palais ne Diomaye suñu 100 milliards anamu. Parce que Pape Malick Ndour nee na, bu dee Pape li mu wax du dëgg nag procureur gaaw jàppi ko. Pape Malick Ndour nee na, boo demee ci page 26, Sénégal yi may seetaan, Pape nee na, yéen ñi amutoon occasion seetaan Pape, ma jottali leen ko. Nee na bu ngeen demee ci page 26, Cour des comptes dafa laajte Ousmane Sonko ak Diomaye ne leen ñaata la leen fi Macky Sall bàyyil. Bindoon naa ko, damay bañ a juum, ku ma woolaay bañ. Fii dëkk bi neexatut. Sama la 15 bi bugguma koo tardé. Waaw, te ñaari fan dong ci des, ñu baal ma.
Suba la di.
Dama koo bindoon di fu ab su tayee ci des. Mën nañ laa këllamti koo tay de, ñoom dañoo xeeb dara.
Suba la, demal rapidement.
Waaw, rapidement. Moom dane état bi, damay bañ juum chiffre yi, Fatima, faaw nga def ndànk, su ma ci juumee ñu ne kaay.
Bul wax chiffre.
Dama koy wax bi noté naa ko, su ma ko noté wutoon kay du ma ko wax. Pape nee na Sonko ak Jomaay bi ñu laajee yéen ne te kii ti Cour des comptes bi mu laajee Sonko ak Jomaay, ñooy Sénégal, ñoo yor réew mi, ñoom laa mën a tudd. Dañ ne ko ñun kat Macky Sall mu ngi ñu fi bàyyil 173 milliards ci compte commercial yi. Cour des comptes daan ne waaw, maa ngi doog comprendre tax ñu dàq Ablaye Fall Trésor. Cour des comptes laaj Trésor ak Ablaye Fall, Ablaye ne ko déedéet, Macky Sall bàyyi na fi 163 milliards, 263 milliards. Ah, Pape Malick nee na ma nga ci rapport ba page 26, lagg leen gaaw wëri ko. Lii nag laa xamul nu mu tudd, man nag lii laa mënul comprendre ñun. Léegi suñu 100 milliards yi fan la dugg? Loolu mat na laaj samp. Yow jaaxalu la.
Cent nangam la.
Nee na, xaaral ma répété waat ko. Nee na Cour des comptes moo ne Sonko yaag Jomaay lan la leen fi Macky Sall bàyyi. Te attention, ñoom ñoo ñu waxoon les caisses de l'État dafa vide. Ah. Moo tax ma ne la rapport bi dañ doon takkalaate far takkalal seen bopp. Nañ sant Yàlla nag ndax rapport bi amul valeur juridique. Kenn si ñëwu ko. Léegi ñoom bi ñuy takkalaate far dóor bal seen bopp, mooy da Cour des comptes dana leen caisse gi, caisse commerciale bi leen fi état bi bàyyil ñaata la? Sonko ak Jomaay ne ko 173 milliards lañ ñu fi bàyyil. Cour des comptes ne leen ah, xaaral ma laajte, dem laaj Trésor ak Ablaye Fall ak équipe am, ñu ne ko hé, Macky Sall bàyyi na fi 263,9 milliards, daanaka parce que 264 milliards bàyyi na ko fi. Cour des comptes yamu ci de, Pape nee na Cour des comptes dafa dellu laaj banque yi ñu déposé xaalis bi, ñu wax ko li ko Trésor wax. Léegi Sonko ak Jomaay, yéen comme yéen a doon taqalaate, mbir ñëw na, yéen a taqal seen bopp nag. Nee na ngeen lijjanti suñu 100 milliards yi nag lu mu gën a gaawee, dans les meilleurs délais. Merci. Nañu lijjanti lii écart bi dans les meilleurs délais. Ñun Sénégal loolu lañ soxla. Ñun rab suñu yoon newuti ci, comme yéen a doon taqal di taqal ba fa taqal seen bopp, kaay leen ñu régler lii. Ah, ndax nee woon ngeen ni sax kees gi amul dara far, ndekete kees ga am na la ngeen dem déclarer Cour des comptes far amut. Moo tax journaliste wax leen woon tey leen ci rapport bi, parce que benn économiste nee na ma rapport bi journée lëmm la ko doon lire, te moom dafa def économie.
Waaye nag nit koo xam ne moom mën a yem bag rek la ma ëppalee, man koo liir ci 30 minutes, jiiñ ci ay nit sàcc. Ah, loolu nag tey na xel. Beneen bi ci topp.
Jeexalal foofu.
Kon dinaa ci ñëwaat. Bu ñu ñëwee nag ci boru réew mi, ay Cour des comptes, man de xaw ma lii nu mu tudd. Cour des comptes, déggoo bor bi ñu amee waa bitim réew, waxul ne am na problème de. Parce que ñooñu kenn du dof dof lu ci seen kaw. Buñ ñëwoon bor bële dafa am problème ak dañ ko luubal, ñoom ci saa si moom dañu yónnee seen mission. Ñu ñëw régler problème boobu. Mais nee nañ bor bële moom amul benn problème. Léegi ñu ne boru réew mi moo ëpp, parce que Cour des comptes det astafurlah wala ñi defar rapport bi dañoo dem jël ay bori ndawtal ak bori njëkkeeg bori nattak bor yëpp, ñu jël ko ne ci compte l'État du Sénégal. Parce que bor Sénélec du dem ci compte État du Sénégal, boru yeneen entreprise yi état, boru port du fa dem, parce que xam nga lu tax? Soo doon port bu la ameelee, booy porter plainte, koy porter plainte? État du Sénégal, ministère des Finances. Mais port ngay porter plainte, parce que ci compte port, même bu tribunal daanee port, compte port la dañuy sëq jox la. Waa léegi Cour des comptes nag dem dajale bor yooyu yëpp, mu nekk 99 %, presque 100 %. Mu ñëw jaral ñu ko. Moo tax man la rapport bi kenn ñemewu koo jox benn bailleur di ko leb xaalis. Lii nii nga ne nga dem ci FMI ne ko Abdourahmane Sarr moo yey ne suñu bor bi kay mën nañ ko gérer, parce que lii joxuñu ko FMI, ñemewuñu ko. Lii boo ko joxee benn kuy leble xaalis ne ko dama soxla, danaan la yow da nga ma yeb, yow nga leb ba plafonné, nu ma lay joxe sama xaalis. Léegi nag comme Sénégal Pastef nañ Sénégal ñun jàppe wuñ ñu ay nit. Gis nga bi rapport bi génnee rek, Amadou Ba Pastef dana yéen journalistes yi jóg leen, am ngeen occasion. Mel na yéen daal, yéen da ngeen a jàngi woon pour Pastef.
Léegi yow mënoo génn ci ñun suñu corporation bi te nga wax sew.
Moo leen tudd de. Moom moo leen tudd, man tudduma leen. Léegi yéen a war a régler problème boobu, parce que moom lan la leen yabe ba tax un rapport génn rek mu leen yéen journalistes yi da ngeen a war a jóg. Maanaam yabaate googu ngeen ko war a wan ne ñun duñ seeni répondeur automatique. Mooy benn yi ci des dinañ ci ñëw. Waaye daal rapport bi daal suñ la ko mën a waxee, ñoom dañ doon far di tirer far, xaw ma pistolet dafa mooy. Xaw ma, mais nag dóor nañ bal seen bopp.
Très bien.
Suñu 404 milliards yi dañ ko soxla dans les meilleurs délais.
D'accord.
Waaw kay.
D'accord, Aminata, nan nga jàngatee la.